Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar naa leen. Maa ngi jégalu, damay soog a yeewu nag.
Naby Vision.
Mais kii mënuma ko ñàkk a defal vidéo, muy ministre des affaires étrangères bi. Dama yeewu gis ñu ne dafa fal jëkkëram, fal doomam. Ma bëgg a xam ministre des affaires étrangères moom, ndax jëkkëram ak doomam rek ñoom ay diplôme Sénégal. Ñun ba ñuy xeex, principe moo taxoon ñu doon xeex, te principe yooyu tax ñu doon xeex ba tey ci la ñu nekk. Lu ñu mayloon Macky Sall duñ ko may gouvernement bi, te duñ ko may beneen gouvernement bu fii mënti nekk, duñ la ko may. Pastef bëri na ñoo xamante ni nii mën nañ leen nominer, mais ñu fal la nga jël sa famille, sa jëkkër ak sa doom nga fal. Loolu lañ doon xeex ci Macky Sall. Moo taxoon bi Macky Sall fale woon Alioune Sall amul jàmm, mu fal Mansour Faye taxul mu am jàmm, te ba tey mënuñoo am jàmm. Deru Macky Sall mënul rafet à cause de Mansour Faye ak Alioune Sall. Kon loolu duñ leen ko may yéen ñii, ak lu ñu xeex xeex ndax yéen, ak lu ñu leen jiital jiital bañ na duñ leen fa kastal. Dafa mel ni nag affaire dafa commencé, da ngeen commencé di abuser ci loolu, parce que dañ leen jiital ba pare taxaw na leen ñun ñoo leen fal, dinañ xeex tamit ba nga xamante ne nii kenn du mën a tilimal projet bi. Mais yéen yéen a bëgg a tilimal projet bi yéen ci seen bopp, surtout ma yéen ñi ñu fal. Ndax Pastef nu mu toll, yow sa jëkkër kese moo ci doon xeex xeex boo xamante ni war nga koo mën a jël fal ko ci sa ministère. Sa doom moo ci xeex xeex boo xamante ne nii moo ci ràññeeku ba mën nañ ko, ba mën nga ko jël dugal ko ci sa biir ministère. Dafa am yenn yoo xamante ni sax dafa ëpp te dafa ruslu di ko def. Loo xam ne nii nag mayuñ ko woon Macky Sall, ba ko bu ko Macky Sall doon def dañ doon toog fii di ko defal ay live di ko yekk ketembe. Duñ leen ko may, dañ leen di wax carrément arrête léegi léegi léegi, dañ leen di wax léegi arrête. Pastef bëri na ñuñ fa mën a fal, Pastef bëri na ñoo xam ne nii jàng nañu, am nañ ay diplôme yoo xam ne nii foofu sa jëkkër nekk ak sa doom nekk war nañ faa mën a toog.
Naby Vision.
Pour lan? Pour seetal deru gouvernement bi fi nekk nii ñu fal leen. Te bañ leen di fal dañoo taxawoon, loolu dafa bokkoon ci liñ doon xeex, ne duñ leen fal ngeen fal seeni njaboot, duñ leen jox réew mi ba pare ngeen jël seen famille di ko di leen jiital. Yow bañ la falee ba tey ministre des affaires étrangères, man lan nga def moom laa gisagul. Ñun ñu ngi nekk en étranger déjà, ñu ngi soxla suñuy carte d'identité jeex na, révision amul woon ci élection yi passé. Macky Sall dafa téye dëkk yu bëri amul révision, nit ñi defaruñ, changé wuñ seen ay carte d'identité, seen carte d'identité jeex na depuis, seeni passeport jeex nañ depuis, nit ñaa ngi jooy loolu yëpp. Bañ la falee léegi amul benn dëkk boo xam ne man dégg naa fa ñu ne dem nañ fa, yóbbu nañ fa commission boo xam ne ñu ngi changé passeport, yóbbu nañ fa commission boo xam ne ñu ngi changé carte d'identité. Yow nga toog di fal sa ay jëkkër ak say doom. Ci liñ lay xaar, ñu ngi la ciy xaar te gisaguñ la ci. Foo nekk passeport yi dañu soxla changer suñu ay passeport, dafa jeex te dañu war a voyager. Dañu soxla changer suñu ay carte d'identité, élection législative léegi mu ñëw, dañu bëgg am ay carte d'identité yu bees bala ñoo yegg ci élection législative. Ñun loolu lañu soxla. Paa nga nekk fi di ñu indil sa jabar, di ñu indil sa jëkkër, di ñu falal sa doom. Te loolu ñu ngi ci interpellé gouvernement bi bu baax baax, nañ ci taxaw, nañu xool ministère yi, nomination yi ñuy def nañ ko xool tey, ndax yàqu-yàqu bi foofu la war a, foofu la nar a commencé. Gis nga yàqu-yàqu bi ak frustration bi foofu la nar a commencé. Loolu rek laa si amoon lu ma ciy wax. Ñu ngi lay xaar yow ministre des affaires étrangères, ñu ngi lay xaar ñun ci passeport yi ñu war a changé, ñu ngi lay xaar ci carte d'identité yi nga xam ne nii jeex na depuis ñu war koo changé, ndax élection législative mu ngi ñëw. Ci loolu lañ la gën a xaar ci ngay nommé sa jëkkër ak sa doom.
Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def nomination papa yaay doom, loolu la gars yi wax. Man de li ma ci wax c'est clair et simple. Jaar naa leen patriotiquement di wax ne damaa gis ñu ne nomination papa yaay doom.
Naby Vision.
Ci affaire li nga xam ne moom moo nekk ci gouvernement son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li ma leen ci mën a wax lu tey c'est simple et précis. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo leen fal, moo tey bu ko demee ba koy def sax moo tey. Man boog dama part personne du ma bokk ci parti yi ñuy manipuler. Un deuxièmement mooy yéen, ndax papa yaay doom boobu noonu da nga leen a gën a investir ci li nga xam ne mooy projet bi, ndax da ngeen leen a njëkk a gëm li nga xam ne moom moo nekk projet bi, wala ñoom dimension internationale bi mu am yéen, ndax yéen da ngeen koo yëgoon. Gis nga, bàyyi leen di tombé wu ci piège ñi nga xam ñooy waa boor bële. Gis nga, tant que yaa compétence, tant que nit mu ngi investir ci parti bi, nekk ci koo xam tey instant bi toll nii kenn mënu ko naatable. Non, nomination bu jotee duñ ko jox ki nga xam ne tey instant bi dafa am compétence ba pare te mësul gëm projet bi, mais dañ koy jox ki nga xam ne dafa am compétence un. Deuxièmement mooy mu gëm projet bi, ndax ñii ni balaa ñoo nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci groupe Pastef bi, Seydina Ousmane Sonko nekkul premier ministre benn. Deuxièmement, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye xalaatuñ sax ne dina génn kaso wala ba dina dugg kaso ba fay génn. Kon bàyyi leen seen dof dof ngeen nekkee. Samay frère patriote ngeen nag, mais pour vous dire vrai, balaa ngeen a wax dem leen gëstu ji ba pare. Nee ngeen ne loolu ngeen di xeex, li ngeen di xeex noonu xeex bu ngeen di teg ci suuf la. Beneen bi ci des mooy Serigne Gueye Diop, xaw ma ñu ne dafa nommé gendarme ak nangam sangam. Kooku bu fekkee moom moo ko def, bu fekkee Serigne Gueye Diop moo ko def, na dëñ.
Ñun loolu la ñuy combattre, loolu la ñuy bañ. Nekk ci benn ministère, jël sa doom, jël say gendre, jël lépp def leen fa, nanguwuñ loolu. Mais bu fekkee ci côté papa yaay doom bi ngeen di wax.
Naby Vision.
Côté papa yaay doom bi ngeen di wax, ki nga xam ne moom mooy soxna si nekk ministre des affaires étrangères, doom bi nekk yore direction xaw ma lan di culturel. Gis ngeen, nekk leen ay nit te ngeen di utiliser seen xel yi di xalaat. Projet Pastef, famille ñi ngi ci biir. Projet Pastef, papa mi ngi fi di, yaay mi ngi ci di biir, maam mi ngi ci biir, tonton mi ngi ci biir, kër lëmb ñu ngi ci biir. Kon kooku bu kër googu noonu amee ay compétence ci biir, mën nañ leen a jël dugal leen ci li nga xam ne moom mooy li jëmale kanam liggéey bi. Yéen est-ce que yéen a ngi xalaat? Waaye da ngeen a yaakaar ne que carrément ne ku bokk ci projet bu ngeen bokkee ndey ak baay rek warta bokk ci liggéey bi. Nekk leen ay nit ngeen di xalaat.
Bon gars yi, nuyu naa leen. Dama bëgg gars yi tey ngeen dem seeti journalu Yor Yor bu sëñ Saliou Gueye. Dem leen ngeen suivre ko. Journal Yor Yor mooy journal boo xamante ni mosuma gis fu ñu ko démentir, mosuma gis fu ñu ko toppee ci yoon wala fu ñu ko toppee par diffamation, mosuma ko gis. Sëñ Saliou Gueye, journaliste professionnel. Journal tey dafa ñëw ci 105 tonnes de munitions yoo xamante ni Macky Sall moo ko commandé woon depuis la Russie, indi ko Sénégal pour brimer manifestants yi. 105 tonnes de munitions, maanaam 5 conteneurs yoo xam te ne wàcc na port, ay munitions yoo xam te ni ay cartouches yoo xam te ni ñu ko commandé, Macky Sall ci boppam moo ko commandé, mu jóge Russie wàcc Sénégal. Te Sénégal depuis 2020, ni ma ko waxee léegi, am na loi boo xamante ni mayul lu jëm ci palais ak présidence ñu commandé loolu lu demee noonu. Donc mu ni yu loolu dañ cee war a dellusiwaat ci commande arme yooyu noonu. Gars yi li leen xaar bëri na de, moo tax il faut ñu comprendre leen. Nguur gi li leen di xaar ci yoon, ci enquête, ay nit lañ kese lañ, dafa bëri. Armes yi ñu commandé woon ñëpp xam nañ ko, fekk fii la ñu fekk. Armes yi ñu commandé woon ba mu wàccee ko seen permanence, fii la ñu fekk. Oto yu weex yi tegaloo woon, nit ñi di ci dugg, di dugg si seen permanence, di ñëw di génn ay booru 18 heures, 19 heures buy lëndëm, di dem di tirer ci Sénégalais yi, fii la ñu fekk. Oto yu weex yi dawoon après, yéen a ngi fàttaliku xale boobu noonu yu nekkoon ci scooter bi boori Colobane, ba oto bi mbëkk ko, reculé waat ci kawam ba xale boobu dee, lu lépp fii la ñu fekk.
Naby Vision.
Arme yooyu noonu, commande yi, suñu avocat boobu noonu, damay fàtte tur bi, Juan Branco, génne woon na document yi yëpp. Man yor naa document yi, yónnee woon nañ ma ko et tout, yi nga xam te ni niñ ko commandé et tout, te palais amul droit commandé loolu. Maître Moussa Diop génne woon na ko encore, waxoon na ko. Donc sëñ Saliou Guèye bind ci journalam tey ni 105 tonnes de munitions commandé nañ ko, te présidence ñoo ko commandé jamono yi Sénégal di tànk, muy 5 conteneurs yoo xam te ni Russie la jóge, wàcc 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 ci aéroport bi. Donc yooyu noonu yëpp mu nekk ay enquêtes yu gars yi war a def, war a defar conseil supérieur de la magistrature, war a def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, maanaam loolu lépp war a jël temps, ñu war ko teg ci yoon nag. Mais gars yi li leen di xaar dafa bëri, te loolu dafa war a leer, surtout lu jëm ci armes yooyu ñu commandé woon, ñan lañ ko jox, ñan ñoo ko commandé, fan la dugg, anamu instant yi nii, fan la armes yooyu nekk, surtout fan la armes yooyu nekk instant yi. Dañ naa nekk seen biir permanence di menacer sénégalais naa ñi ngi leen di xaar. Sénégalais yëpp di gis ay vidéo oto yu weex yi, pick-up yi di génn, ay nit yéeg ci kaw ànd ak police di dóor sénégalais, ñëpp teg seen bët. Mais dafa mel nit ñi dañu gaaw a fàtte. Il faut tamit des fois ñun patriotes ñu organiser wu, jàpp benn jour boo xam te ni ñëpp ñi nekk ci réseaux sociaux yi dañuy fàttaliwaat sénégalais li xewoon. Jàpp benn week-end boo xamante ni week-end boo xam ni vidéo bu ngeen mës a am, lépp lu ngeen mës a am ci loo xam ne nguuru Macky Sall dañ ko fay defoon, ñu jàpp journée bu week-end boobu noonu, yooyu rek la ñuy partagé sénégalais yi pour fàttali leen li nga xam te ni moom la fi ñiy def.
Naby Vision.
Su ma déggee Ourey Mané naan effectivement ñii n'ont pas droit à la parole, c'est-à-dire du ñu da ngeen taxaw ni fii du ngeen fi waxee, mais waxin la, ñii waruñu wax ci réew mi nii, waruñu fi wax.